وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور. قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن. نبذنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام. خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel site internet bii ñuy wax Mawahibou TV, nga xam ne day dox ci lépp loo xam ne dafa leen di dégtal liggéey yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. Tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci tooli Lagan yi nga xam ne mooy ngóobum saaño mi fi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou woote fii ci daaray Lagan, nga xam ne Serigne Saliou Mbacke moo ko sañcoon ca wetoog nag fa ñuy wax njenne, fa Serigne Touba ne woon Cheikh Issa demal njenne ma fekk la fa ak lëgën. Serigne Saliou Mbacke nag door a ñëw sanc ginnaaw bi fii nga xam ne mooy daaray Lagan. Ñuy wax ne rek liggéey bi nag xam ngeen ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo koy woote comme ni mu koy wootee Xelkom. Ren jii nag ci atum 2022 mu woote waat ci daaray Lagan ji nga xam ne mooy ngóobum Lagan ci fii nga xam ne mooy Lagan. Lagan nag waxoon nañ ko ca ba ñuy waaj di ñëw, wax ni kat Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke moo wax ne fépp foo xam ne sanc naa ko dama faa dem ab diir Serigne Touba door ma faa fekk. Waaye daara ju tedd yi nga xam ne moom la ñuy wax Lagan nag bi ma fi ñëwee dama fay fekk Serigne Touba. Kon nag daara ju am xayma la, daara ju am mbóot mu fi nekk la, daara ju am secret la ci Serigne bi. Ndax fa Serigne Saliou wax ne bi ma fay dikk kat fekk naa fa Serigne Touba, foofa kon Serigne Touba yàgg na fa te it am na lu mu fa def, ndax daara ji mi ngi bëgg a yàgg. Waaye nag Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo woote liggéey bi ci ndigalam lañ fi ñëwee, mu ànd ak Serigne Djili Touré mu baax mi nga xam ni nooy ànd Xelkom di ko ànd Lagan, fas yéene ko ànd Touba Darou Salaam ak mbooleem xitma yoo xam ni sëriñ bi mi ngi koy def. Loola nag njariñ la ci ñun, njariñ la ci murid yëpp. Moo tax mbooleem ku war a ñëw rek ñëw nga ci mbooleem région yi nga xam ne dañoo fasantikoo, ñëpp maase ñëw teew ci liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo koy liggéeyloo Serigne Djili ak mbooleem jëwriñ yi mu fa àndal, ku ci mel ne Serigne Youssou Jenn ak Alaaji Samuel Sarr, ñoom ñëpp rek ci jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñooy jëwriñ yi Lagan, sëriñ bi teg ko ci seen loxo ngir ñu liggéey liggéey bi. Mbooloo mi nag gis ngeen ci suba ba léegi bi ñu xëyee teel nañoo xëy, ndax ku ne xam ne ni démb le 18 tombeek ajuma lañ doon ubbi jumaa ju tedd ji nga xam ne moom la sëriñ bi def ci péncum Lagan mi. Ñu xëy tey ci samedi bi nag ñëw tàbbisi ci liggéey bi, ànd ko murid yi, ànd koog nag mbooleem bokki taalib yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ngir fas yéene féetale liggéey bi boor ba ko sëriñ bi bëggee. Dégg ngeen ñeneen ñi ñi ngi ca beneen boor ba ca des, am ñeneen ñoo xam ne ñoom itam ña nga ca ginnaaw, ñoom ñoo gën a ne ca wàllaa ak ñun ñi nga xam ne ñoo jëm ci booru penku bi. Kon mbooloo yi ay mbooloo yu bari la yoo xam ne dañoo fasantikoo. Xam naa ne daal dañ leen di bàyyi ñu dem ba ca kanam, lépp loo xam ne mat naa wax rek incha allahu taala dinañ ko ci boole bu soobee Yàlla.
ولا تهان نفيت إبليس لغير أبدا في زارزا وكل من لم يعبدا وجيل من قد آمنوا وأسلموا مخجل من لم يسلموا. كمن لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل إجابة تزازع الأعداء إلى سواهم سرمدا ودا. نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن. حفيظ أمة غير مرسلين عن الذين كفروا برسلي قل لهم النصر العزيز عادلا وبشرنهم عادلا.
Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, tey jiital nag ci lépp nag ak cant, muy cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu muy yem. Ñu koy sant sunu sang bi di Serigne Cheikh Saliou Mbacké, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moo nu woo ci waar wi, te nag di ñaan mu yàgg ñu woo ci waar wi, ñu koy defee ci anam yu gën a tawféexe. Démb ñi ngi doon inauguré jumaa ji nga xam ni moom moo nekk fii ci Lagane, te sëriñ bi def ko fi, muy doon lu kawe loo xam ni ay at ati ati at ca gannaaw bañ ko doon sanc, ku waxoon am na ñoo xam boo leen waxoon lu mel nii dina fi am, Jaara daara ju mel nii ak jumaa ju mel nii ak tool yu mel nii ak xitma bii nga xam ni moom lañ fi woote tey, muy góob dugubu saaño bii, mën naa am ñu bari duñ ko gëm. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom lim ñu wax dig ñu ko, moom lañu gën a gëm li nga xam ni moom lañ gisal suñu bët mu defal ñu ko. Kon ak cant la goo xam ne amul, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaw, di ñaan nag Sëriñ Saaliw Mbàkke, Yàlla na ko suñu borom di dolli saa su ne, di dolli tawfeex saa su ne, di yokk saa su ne, jaarale ko nag ci sunu sang bu tedd bi fi ne, bi nga xam ne moo ko fi nekkal, muy Sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke, bi nga xam ni da ko mat sëkk ci saayir ak ci baatin. Ci ñi nga xam ni am nañu tuuti lu ñu xam wala boog am nañu tuuti ak yëg, ñi ngi sant taalibe, mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi gunge ci liggéey bi bu tedd bi nga xam ne amuñu lu ñu gën a liggéey bi, amuñu lu gën a kawe liggéey bi, amuñu lu gën a ñoŋ, lu ñu gën a ñoŋal liggéey bi. Kon képp koo xam ni suñu borom dogal na nga ànd ceeg ñun ci saayir wala ci baatin, nga ñëw wala nga amoon yéene ñëw wala nga def ci saw ñaq, ñu ngi ñaan sëriñ bi tawfeex yi nga xam ne moom la ciy defle, moom la ciy defal nit ñi, Yàlla bu mu la ump, Yàlla na nga ci am lu kawe sa njort. Waaw, di ñaanaat rek sang bi yàgg fi te wér, ndax lii moom rek la, ñun duñ ci dara, duñ ci dara, sunu ndimbal rek moo tax mu ñuy woo ci liggéey bu mel ni ma koy waxee saa su ne. Yàlla na ko suñu borom bàyyi mu yàgg ñoo woo, ñu yàgg koo wuy si, te mbokk taalibe yi yàgg ñu cee gunge, te di bég si ñun nag, di ñaan muy bég si ñun saa su ne, ñu nit ñuy bég ci moom, di bége liggéey bi saa su ne, ndax liggéey bi moom daanaka doo ci gis, doo ci yëg sax ak coono, ndax liggéey Sëñ Tuubaa dafa kawe kawe goo xam ne ñi ko xam, ñi am luñ ci xam akas néew lu mu tuuti tuuti tuuti, buñ koy def day mel ni maanaam bànneex goo xam ni kenn mënee su koo xayma. Liggéeyal Sëñ Tuubaa bànneex bi ci ne mënee su koo xayma, ndax ni ko Serigne Cheikh waxee rek, àll bu mel ni nga xam ni da ngay fàq tëdd, nga xam ni maanaam benn jumtuwaay boo xam ne ci wàllu àdduna dafay am amu fi, nga ñëw jaayante lépp ñëw nekk fi ngir liggéeyal sëriñ bi kese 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 tax ba pare boo nekkee ci tool yi di liggéey day mel ni maanaam neex-neex bi ngay yëg mënee su koo xayma. Moo tax nañu sant bu baax Sëriñ Tuubaa bi mu ñu xiiree ñu koy xitmaal. Sant Sëriñ Tuubaa bu baax, waaw, di ko sant bu baax, ndax am na loo xam ne bu la ci suñu borom xiiree war ngaa sant suñu borom, sant Sëriñ Tuubaa, sant Sëriñ Saliou, sant Sëriñ Cheikh Saliou, ndax lii ñuy def nii dafa kawe, ndax dara desu fi lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te liggéey bi ñuy def liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu wér la. Kon ñun ñi nga xam ne suñu borom defal nañu tawféexu ñu tàbbi ci, sant rek la ñu war a def, tey ñaanal sang bi mu yàgg fi te wér. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf, te di leen teeru nag Touba Darou Salaam, ndax ren moom sëñ bi dañoo woo ca tool ya ca Touba Darou Salaam ca mbàcc ma. Waaw, képp koo xam ni suñu borom dogal na nga mën cee ànd ak ñun, ñu ngi la ciy woo, di ci jiital nag waa jamaatu saalihin fi xidmatil xadim. Jërë ngeen jëf.
أكرمني الرحمن إكراما كفى كلية الدر وفيدي وكفى. ناديت شهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدت حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا أحمدا حمدت حمدا يسوق.
Xanaa ñu sant rek, sant bu baax sëñ Touba, sant Serigne Saliou Mbacke, sant tamit sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Waaye nag di sant it sëñ Jili mii ñu àndal, di ko sant bu baax ci liggéey sëñ Touba bi jaare ci Serigne Saliou, jaare ci sëñ Cheikh, jaar ci loxoom, ñu ànd ñëw ci liggéey bu tedd bi muy fii di Lagan. Nga xam ne ginnaaw àjjuma bi nu ubbee jumaa ji ba noppi, ci gaaw bi ñu xëy nag nekk ci liggéey bu tedd bi. Nu ñaan Yàlla ci kàttanam mu defal nu ci tawféexi Sëriñ Tuubaa ak ndimbalam, dajale nu ci ak ngërëmam. Noo ngi sant bu baax nag tey nuyu bu baax waa Mawahibou TV, ñoom itam di leen siyaara, di sant ànd gi ni ànd ak ñoom liggéey bi saa su ne ñu bàyyi seen te ñëw nag ànd ko ak ñun, di ñaan suñu borom defal nu tawféex ak jàmm, di ñaan luñ ci liggéey rek sëriñ bi nangu ko te defal nu ci tawféex barke xasida yi.
والمناد له سكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمناد يذكر لي بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, noo ngi fii ci Lagan, daara yi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Di sant Serigne bi, di ko ñaanal, di ñaanal Cheikh Modou Mountakha, Yàlla na suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaw, li nga laaj nag mooy nu nit ñi ñëwee. Nit ñi moom wuyu si nañu woote bi. Suñu borom santaane bu ñu wootee ci Yàlla ñu wuyu si. Istajibu lillahi wa li rasuli isa dahakum lima yuhyikum. Ñëpp a ñëw nag fi da nga noo fekk nag ñu ne ci waar wi. Xam naa kon li ñuy defee yóbbal rek mooy xam le ni tund njënd wépp ñëw nañu, waa Touba ñëw nañu ak waa Ndakaaru, fu ne nit jóge na fa, ak ñi am yéene ñëpp, macha allahu taala. Ñi ngi ci waar wi nii nag noppeegunu moo tax, waaye nag ñi ngi fasal képp ku fi ñëw Yàlla na sa aajo faju, lépp lu fay sàkku Yàlla na ko suñu borom defal. Ñi ngi sant taalibe di leen gërëm ci wuy si bi. Wuy si nañu nag, wàcc nañu, sëriñ bi ci des. Sëriñ bi nag képp ku mu dese doy na sëkk, ndax mate na lépp. Waaw, ragalul bor dafa am pay, kon Yàlla na nu fay te ñu daje ci ngërëmu sëriñ bi ak tawfeexam. Gis ngeen ni ko ñu ngi liggéey, liggéey bi sell lool. Donga yi ko liggéey itam gis nga tool yi, macha allah. Ñi ko liggéey ba mel ni itam mën nañ ko yéwénal, waaye sëñ bi dañoo yéene njariñ, moo tax mu woonu ñun ñëpp ngir ñu ñëw jariñu ci. Ndax ñaqal Sëriñ Tuubaa dina far bàkkaar, dina dolli tawfeex. Kon Yàlla na ci daje ngërëmam. Jërëjëf.
Murid yëpp a bég. War ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu yàgg fu la tànd ak wér. Waaye ñun itam Yàlla na fi yàgg ci gannaaw la tànd ak wér. Te moom dañ ko war a ñaanal sax, ndax moom bu wéree rek nu wér, bu yàgg rek nu yàgg fi. Ndax sëñ Cheikh li mu yor kenn amu ko, ndax li sëñ Tuubaa bëggoon bàyyam bëggoon Serigne Cheikh nekk mooy xidma. Te yoru mu ne man ta ñàkk xidma, sëñ Cheikh dama ko fi dese. Kon li nu waral mooy ñaanal ko mu gudd fan tànd ak wér, ndax xidma day ab murid day am na loo xam nekk na ci moom, muy bëgg xaalis mu am ak wér la koy may. Loola mooy liggéey sëriñ bi aw ñaq. Ñaq nag mën na loo xam ne ci doomu aadama ñaqal waaju baax, docteur mënu koo faj, kenn mënu koo faj kur ñaqal waaju baax. Liggéey bi rek mën na ko mën a defal ëllëg, wéru àdduna wéru àllaaxira, liggéey bi nu ko mën a may, yaa nu ko gën a may. Maa ngi ñaan jullit yëpp yaa nu gën a gudd fan. Maa ngi jullit yëpp na sëñ Cheikh yàgg noo woo, ñu yàgg koo wuy si. Ñun jullit yëpp bëgg nañ ci moom, wallaay ñëpp bëgg ci moom. Sëñ Cheikh kenn mënu ko fay. Sëñ Cheikh moom Sëriñ Saliou yàlla fi yàgg tànd ak wér. Jullit yëpp ko bëgg, jullit yëpp. Te ku ànd ak ku ñëpp bëgg nag da ngay góorgóorluwaat. Te sëñ Cheikh mën a am ñëpp ko bëgg, ku ñëpp bëgg nag la war nga ab taalibeem ak jub, jub ak jubal, bañ a tooñ, te ko tooñ nga jéggal ko. Ndax li yoonu ma ko li fi yëngu yëpp sëñ Cheikh tungu tooti mu ne tekk, xam ne tekk deful dara, ne tekk rek ànd yar ànd ak tegginam. Kon nag ko Yàlla bàyyil moom magam ju baax ji mu Cheikh Mountakha lépp ak njabootam gépp nag, ku ma ko sëñ Saliou rek yal na ko fi Yàlla bàyyil nu ko fi. Borom télé bi ñu lay saare di la sant bu baax, ndax lu mel nii di ko feeñ si yoonu sëriñ bi dafa am solo. Lu mel nii di ko saare di ko ci yoonu sëriñ bi daa am solo lool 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 lool. Yal na fi Yàlla gën laa bàyyi. Maay bu tii bi kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yal na ngeen a yàgg ak sa métier mi. Kon maa ñaan Serigne Saliou Mbacké mi nu bokk yaakaar, Abdoulaye Ndiaye, yàlla nga fi yàgg tànn ak wér, yàgg Cheikh Mbacké Fall ak ku la koy yéene. Jërë ngeen jëf. La ilaha illallah. Borom baax. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Yàgg baax. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Yàgg baax. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Yàgg baax. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Borom baax. La ilaha illallah Fall. Yàgg fi Fall, yàgg fi Cheikh Mbacke borom baax. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Illallah. Serigne Mbacke Saliou yàgg fii Mbacke, yàgg fii jàmm yaa leen diginde jëf sëñ Cheikh Baye Saliou Faye Mbour, jërëjëfati.
الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله ذي البهاء. براءة المختار ليس تخفى إلى على من بنكاد يخفى. للمصطفى وجهت ما قد سرفا لخيرنا إبليس وهو انصرفا. هدمت باطلا بها.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Di tuub nag, di jégalu si kàddu yi. Ñoo ngi fii Lagan si toolu Serigne Cheikh Saliou Mbacké yi. Ñoo ngi ziar ñëpp, di wax nag sant nañ baax, sant nañ baax ni nga xamante ne noonu lañ teewee si liggéeyu Serigne Cheikh Saliou bi. Ñu ngi siy sant bu baax te am si mbégte lool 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 sax, ni nga xamante ne nii nga xamante ne dem nañ ba fekkee liggéey bi ba nekk si. Ñoo ngi siy sant bu baax, di ziar ñëpp nag. Waaw, xanaa sant rek, sant rek, sant bu baax daal. Sant nañ baax ndax daanaka depuis alxames ba léegi ñu ngi dund mbégte mi, ndax si ubbite jumaa ji la njëkkee, muy jumaay Lagan ji, jumaay sëñ Cheikh Saliou gi nekk Lagan. Depuis alxames ba tey ñu ngi si nekk si waar wi nag, di sant nag. Ñu ànd koog suñu baay ju baax ji muy Serigne Djili Touré. Ñu siy sant bu baax, di ñaan rek suñu boroom yokk ko bu baax, yokk xéewal yi bu baax a baax, ba ni nga xamante ne ni mu nekkee jëwriñu kër sëñ Cheikh Saliou gi, suñ boroom yokk xéewal gi, yokk kàttan gi, te am si ndam bu baax a baax. Ah, xanaa jéem a farluwaat rek te laxasuwaat rek, te xam ne daal lii rek moo fi des si liggéey. Liggéey Serigne Touba moom dañoo gisul lu ko raw, te gisuñu it loo xam ne moo ko gën, ndax dafa doon xéewal goo xam ne doon tawféex goo xam ne daal soo koy def da nga siy yëg sa bopp, ndax dara dafee desut lu dul liggéey Serigne Touba. Kon nag suñ si woowee te nekk si, jàpp naa ne dañ siy sawar te am si mbég lool, tey sàkku rek muy bañ di gëj. Ñun daal liggéey Serigne Touba dara dañoo ñorul, bëgguñu leen lu dul liggéey Serigne Touba képp. Xol bu sedd rek, xol bu sedd képp rek lañ si yëg, ndax xam ne lépp rek la di tawféex, lépp rek day nekk tawféex, ndax ni sëñ bi ne daa ragal bor ndax amuk pay, moo tax te xam ne fay gu baree bari dañ siy fekk rek, moo tax dañ siy bég lool te yàkkamti di njort pour muy ñëwaat. Waaw, ñam yi daanaka ñu ngi ko commencé depuis alxames, ndaxte alxames la jiitu, ndax ñoo yoroon reeru guddi àjjuma ji fee si daara ja, ndax sëñ bi ñun la ko sasoon, Baye Jili Touré la ko sasoon, te jàpp naa ne am na luñ si jot a xam, ndax togg nañ fa ay xéewal yu yaatu, xëyit si àjjuma ji, nekkoon si ndékki li, ñëwoon tey jiit di eggale liggéey bi fii si tool yi. Loolu daal lañ si nekkoon boobu ba léegi. Farlu si lool rek daal moom laay soññu ndaw yi, farlu si lool daal, ñun ñëpp rek ñu jéem a takkaat suñuy laxasaay te xam ne loolu rek moo fi des si liggéey, muy liggéeyal Serigne Touba kafe.
Amul ñu leneen lu dul liggéey Serigne Touba, farlu si rek lañ siy soññe daal.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatu. Comme ni nga ko waxee, man maa ngi tudd Modou Sène, dëkk Bambey Séréer. Ñii ci sama ginnaaw ñu ngi jóge ay Ngoye ak Njaareem, fi ñuy wax Kër Gaan, fi xamante ne jëwriñu séeréer yi bi Sëñ Saliou jiitaloon ci séeréer yi fa la dëkk, muy Sëñ Thierno Dione. Waaw, kon noonu la tudd daal. Bu dee wàllu liggéey bi, comme ni nga ko waxee, moom liggéey bi ngóob mi naka jekk, ndax ko balaa may ñëw foofu da ngay wax taarixu saaño bi. Saaño depuis Sëñ Saliou la. Sëñ Saliou da ko doon kii, mais ba mu ko soxlaa, ba mu ci soxlaa lu bëri, ci la woo Sëñ Thierno Dione bi nga xam mooy jëwriñu séeréer yi, mu ne damaa bëgg a dekkalaat saaño. Ci la ko jox xaalis mu dem jënd lu bëri indi. Loolu saaño boobu dund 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 ba heure bi, ba Sëñ Saliou def li muy def, Sëñ Cheikh des fi wéyal liggéey bi na kawe njort. Kon liggéey bi moom foofu la toll. Booy xool mbooloo mi bëri na, Sénégal kenn desut. Li tubaab di naan les gens viennent de partout, les gens sont venus de partout. Waaw, loolu daal mooy moom mooy nit ñi. Bu dee wàllu liggéey bi moom, ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci gox yooyu, diggante Bambey Séréer, Ngoye, Ngoy ak yeneen séeréer yi, ñu ñoo jaag bi. Jaag bi nag depuis hier lañ ko commencé, depuis dem ci ngoon. Largeur bi mu ngi toll ci 15 mètres, mais longueur bi moom mën naa dem ba 70 mètres ba 100 mètres. Kon booy xool loolu moom mu ngi ab ci dugub bi rek. Te am nañ yaakaar ne dugub bi ñu fi gis ren vraiment am na solo, am solo boo xamante ne longueur bi mën naa sori fax fi ñu ko xayma. Kon loolu daal foofu la liggéey bi toll. Boo xoolee ñëpp daal ñu ngi ci kaw di ko liggéey. Waaw. La situation d'aujourd'hui, c'est quoi? C'est le Serigne Cheikh Ibnou Serigne Saliou Mbacké. Il a fait appel à ses talibés et à ses amis, à ses connaissances, à tout le Sénégal, pour qu'ils viennent l'aider pour la récolte du mil qu'on appelle sagnon en wolof, n'est-ce pas? C'est ça, vous savez que, comme je l'ai dit tout à l'heure, les gens sont venus de partout. Ils passent la nuit à la belle étoile, hein, que vous soyez ministre ou directeur de société ou même paysan, tout le monde est au même pied d'égalité ici. Le travail a démarré depuis hier, parce qu'on se rappelle que hier, ça a coïncidé avec l'ouverture de la mosquée de Lagane. Et les gens sont venus le matin. Mais après la prière de Tisbar, bon, on a donné ndigal aux talibés de regagner les champs pour démarrer la récolte. Donc la récolte a démarré depuis hier. Oui. Ouais, on attend une très forte quantité. Je ne dirais même pas une forte quantité, mais une très forte quantité, une très grande quantité, si j'ose dire. Une quantité même inestimable de mil qui vient. Parce que vous voyez ici, la largeur, c'est 15 mètres. La longueur, on ne peut pas la limiter. Tout dépendra de la récolte et nous espérons vraiment avoir une grande quantité de mil à ce niveau-là. Gon yaare jam, waami lay yaare jam sax, parce que roog a yaaray o fog seereer. In wene mene Lagane i ndefon saxad maacale andoona yee Serigne Cheikh Saliou Mbacké ka xoytin, a xoyte fop daɗay koy o fog seereer, ndax wene ciinjes wey mbaftu a Ngoye, leŋ we wey mbaftu, leŋ we a Ngoy, leŋ we kam a Ndiarème, o leŋ manquer en seereer we Bawol. O ga'anga kene ke waraluna koy, Serigne Saliou Mbacké o te lay ye seereer o te andu maac bo xota Serigne Thierno Dione a cooxin xaalis fa mayu te jika kin te jikan kin o axole. A layaga bo ndiik koy Serigne Thierno Dione xene andoona yee te genu maana Kër Gaan na Ndiarème, o te ref jawriñ ne. In way mene ndefan no me ñaano suñu borom a wodnin fa jam. I de in way ino maac ke daal, o seereer daal andu maac ke Serigne Saliou a layu in way te wax deg i sant a paax. Waaw, calel ke me ndefna koy, bon, ande ke laaca ngoro, parce que o ɗeetangaan xa qol axene andoona yee ten ndeƴo me wiin we saxadayo deno. Nu ɗeetno sax nu imaginer a télé ke te to te ref wiin we way arato kaaf ke. Kon a safa xa qol axene etayo, mais a yoqay maana tookana xa qol xa ɗak ma andoona yee Serigne Khadim o ɓiy onqe Serigne oxe maaga refu. Inchallah i njega yaakaar ee bo kene fagna xane, a dajale faganga, o leer ole ƴutanga bo i ngesno maaga, in saxadno leerno a fi'angaan feet ma yaar bo ƴutna rek i njalan te o Serigne oxe ñaanana in a jeg jam rek, fop a njego jam.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha